Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés cloche bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على مرسل الرحمة سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. Barke Xaadimu Rasuul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Gannaaw ba ñu leen nuyoo, noo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaara yi Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, nuy ñaan sunu Borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Yéeneem ci liggéeyu Sëñ Tuubaa bi tabbi ci ay loxoom, Yàlla na ci am ndam te laq ci ngërëmal mag ñi ci barke Xaadimu Rasuul. Mbokk yi, noo ngi toog ak jëmm ju baax di Serigne Cheikh Mbakke moom Sëñ Aliyu moom Cheikh Mouhamadoul Moustapha moom Xaadimu Rasuul ci barab bu sell bi, ci tukkeem yu am solo yi muy def ci diiwaanu tund Siin ci at mu nekk. Ñu toog ak moom ci jataay bi di ñaan sunu Borom dolli ko fee yàggal te wéral ko lool, mu yegg te yeggale mbooleem naali kilifa ya ci barke maamam Cheikh Mouhamadul Moustapha. Xam ngeen ne ci nettali ci histoire wax nañ ne sëriñ bi lu toll ci 25 at ci ren muy amal tournée bi ci diwaanu Siin Saalum gii nu nekk, te muy ndono loo xam ne mi ngi bàyyi ko ca mag ña, doon ndono lu am solo fa ko mag ña bàyyi woon it, di Sëñ Aliyu Mbakke mi nga xam ne mooy way juram, toogoon jataayu Cheikh Mouhamadul Moustapha, di ñaan Yàlla na sunu Borom dolli ko ngërëm te dolli ko leer. Moom mii yóbbu na ko fu kawe njort ci fànn yépp. Ku gis dëkk yi ñu jaar ci suba ba nagani wala ci démb ba nagani, di nga gis ne Serigne Cheikh mbooleem fu mu jaar représenté na fa l'islam, waaye taxaw na fa taxawaay bu am solo, ci taxawaay yu am solo yoo xam ne taxaw na fa maamam Cheikh Mouhamadul Moustapha, waaye taxawul fa way jur ya ci taxawaay yu am solo. Xam ngeen ne lii moo doon doxinu gaa yu baax ya bu njëkkoon, daan dox fi nga xam ne l'islam des dafa yegg dëgg-dëgg, ñu dox jëm fa, yëkkati fa baatub laa ilaha illallah Muhammad rasulullah, orienté jullit ñi, wan leen sunu Borom subhanahu wa taala, soññi leen, joxoñ leen sunu Borom. Te loolu moo doon taxawaayu Serigne Cheikh Mbacke moom Serigne Aliou mii. Loolu mooy taxawaayam naka jekk. Diirub 25 at yi nag, kenn ku nekk gis na dëkk yim jaar, am na fa ay kër, tabax fa ay jàkka, def fa ay daara, tuubloo fa ñu baree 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 bari. Ñu bari it wax dëgg Yàlla jàng Alxuraan ba mokkal ko. Soo demee jàkka joo dugg tey, da ngay gis ne imaam bi ku ko mate sëkk la. Loolu nag muy ay taxawaay yu am solo. Kon Serigne Cheikh, noo ngi lay ñaanal Yàlla na nga yegg te yeggale ci barke Xaadimu Rasuul. Xam ngeen ni maamam Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, lii rek moo nekkoon himmam, mooy fexe ba jullit ñëpp nekk ci yoonu siraatal mustaqim. Ndax xam ngeen ni jamono doyoon na waar, waaye Serigne Cheikh nii mu doxe mooy nu am solo. Xam ngeen ni mënoon naa tëdd rek ci ay këram, wala mu tëdd ci ay étage am, wala ci ay climatiseur am, waaye xam ngeen ni dugg àll bi, wax ne sama liggéeyu maam bii bëgg naa ko fésal ci fu mu mbooleem fu mu yëggu doon, ba ñëpp mën koo teg seen bët, ba ñëpp mën a xam njariñ li Sëñ Tuubaa jëlee ci tukkeem bi, wala njariñ li Sëñ Tuubaa jëlee ci sunu Borom subhaanahu wa taala te jaare ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu mooy doxinu Serigne Cheikh. Kon Serigne Cheikh, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, waaye di la ndokkeel ci jataay bi. Xam ngeen ne it tournée yi Serigne Cheikh am na ceeg njaboot gi yëpp, wax dëgg Yàlla, ndax li ko waral it mooy fi muy dem wala ci ñi muy dem la xam te fonk leen lool te bàyyi leen xel.
Moo tax bi muy ñëw ànd naag njabootu boppam gépp, waaye ànd naag taalibeem yépp. Xam ngeen ni ànd naag sëñ Ibrahima Mbakke. Suñu waxee sëñ Ibrahima Mbakke nag, doomi sëñ Aliou Mbakke la, mook sëriñ Cheikh ñu bokk wenn way jur wu góor. Kon sëñ Ibrahima mi ngi fii di chef de village it Daaru Naim, di nit ku baax. Xam ngeen ne it ànd naag sëñ Ahmadou Mbakke di doomi sëriñ Cheikh. Xam ngeen ne it ànd naag sëñ Mohamed Mbakke, moom itam di doomi sëriñ Cheikh. Sëriñ Mamor Mbakke moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Alhaji Cheikh Mbakke di doomi sëriñ Cheikh, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Mamor Mbakke moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Baara Bousso moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Imam Babacar Fall di nit ku baax, di imaamu Daaru Naim, moom itam mi ngi ci délégation bi. Moom itam noo ngi koy ziyaare bu baax. Wax dëgg Yàlla, démb ba nëga ni mi ngi ànd ak sëriñ bi ci pëseefam, waaye ci ab yaram, waaye ci ay tegginam ak bëgg sëriñ bi, waaye te di doon nit ku baax it, ku bari xam-xam, fees dal. Wax dëgg Yàlla, mel ni taalibe bi yépp war a mel. Moom itam sëñ baa ngi koy sant bu baax. Xam ngeen ne ñu ngi ànd ak man mag mu baax moo xam ne ku xam sëriñ bi rek xam nga ko, di sëriñ Mbaye Guèye. Moom itam ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Sëriñ Mbaye Guèye, Baye Ndiaga Ndiaye mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Cheikh Dieng mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Assane Dia mi ngi ci délégation bi, ak ndongole Abdoulahi Diaw mii di wax, moom itam mi ngi ci délégation bi. Jabel Kebe mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Cissé mi ngi ci délégation bi. Sëñ Dame Top moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Talla Ndiaye mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Baara Dia moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Mame Balla Ndiaye moom itam mi ngi ci délégation bi. Abdoul Khadir Seck mi ngi ci délégation bi. Sëñ Ahmadou Ndiaye moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Aliou Guèye moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Malick Badiane moom itam di nit ku baax koo xam ne ku amee ay taxawaay la yu kawe ci sëriñ bi, di nit koo xam ne wax dëgg Yàlla moom itam ku bari xam-xam la. Ba pare wax dëgg Yàlla, soo ko gisee da ngay foog sax xamul dara ndax taalibe gi, waaye ak yar bi ak teggin yi. Moom itam noo ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi mu taxaw sëriñ bi. Sëriñ Malick Ndiaye wax dëgg Yàlla moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Saliou Dieng moom itam mi ngi ci délégation bi. Maam Thierno Ka mi ngi ci délégation bi. Sëñ Abdoulahi Samb mi nga xam ne wax dëgg Yàlla moo nekk ci rajo jant bi, ci rajo Ceeñeer ak jant bi ak jant bi TV, moom itam di nit ku baax, di amee ay taxawaay yu am solo, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Moustapha Niass moom itam di caméraman bi ñu jàkkaar lool, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Moustapha, sëñ Khadim Ndiaye moom itam di caméraman, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Bàcci Niass moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Youssou Kama mi ngi ci délégation bi. Sëñ Pape Ndiaye moom itam di ku bëgg sëriñ bi wax dëgg Yàlla, dëkk Husnul Maab, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Ada Wadd moom itam mi ngi ci délégation bi. Modou Dia moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Khadim Lo moom itam mi ngi ci délégation bi. Thierno Ngom moom itam mi ngi ci délégation bi. Xam ngeen ni Soxna Joor mi nga xam ne kenn la ci kër gi, di way juru mboolem ku nekk ci kër gi rek, moom itam mi ngi ci woon délégation bi, waaye Yàlla dafa dogal mu am ngant ci diggante bi, delluwaat ci ay yitte. Moom itam ni ngi koy ziyaar bu baax, di ko ñaanal Yàlla na yegg te yeggale ci barke Cheikh Mahamadul Moustapha. Moom itam ñu ngi koy sant bu baax. Soxna Aji Fatlo moom itam mi ngi ci délégation bi. Soxna Kumba Dieng moom itam mi ngi ci délégation bi. Soxna Joor Mbakke di bintu Serigne Cheikh moom Serigne Aliou mi, moom itam mi ngi ci délégation bi. Moom itam mi ngi ci délégation bi. Soxna Ami Diouf moom itam mi ngi ci délégation bi. Abdou Sey Thiam mi ngi ci délégation bi. Babacar Camara moom di nit ku baax, di koo xam ne wax dëgg Yàlla moom fi mu féete sëñ bi ci ñun, ñun ñëpp la fa féete, ñun ñëpp la fa taxawal, moom itam mi ngi ci délégation bi. Sëñ Ibrahima Diop moom itam dëkk Daaru Naim mi ngi ci délégation bi. Sëriñ Souleymane Lo moom itam mi ngi ci délégation bi. Ñii ñoo ànd ak sëriñ bi, wax dëgg Yàlla, di mbooloo mu takk moo xam ne sëriñ Cheikh Aliou Mbacké mu ndaw moom itam mi ngi ci délégation bi. Ñii ñoo ànd ak sëriñ bi. Lii nag su ngeen gisee sëriñ bi def ko, mooy ñi mi fekk la am yitte ci ñoom, waaye ñi mi fekk rek la xam, te ñi mi fekk la am cofeel ci ñoom. Loolu mooy taxawaayu sëriñ bi. Kon sëriñ bi nañ ko ñaanal mu yàgg fi, Yàlla taxawu ko te sàmm ko. Moom kat du kilifa goo xam ne day woo kenn naan ko dajaleel foofu ay xaalis wala ay koppar indil ma. Kooku nag ku ànd ak moom war ngaa bañ a doon ab yaafus te góorgóorlu bu baax, ndax ay kàddoom lan rek la.
Na ngeen ragal Yàlla mi leen sàkk, te na ngeen nangoo jaamu Yàlla mi leen sàkk, te na ngeen nangoo liggéey, te na ngeen nangoo liggéey. Te nit ki su ragalul Yàlla, nanguwute liggéey, kooku nag seytaane da koy daal di mën ci fànn yépp. Te loolu mooy ay kàddam, te moom mii ku ko xam, xam nga ne ci liggéey rek nga ko xam. Kon loolu ñun ñëpp muy ab yóbbal boo xam ne ñun ñëpp dañ ko bàyyi xel bu baax. Fu waay nekk na nga xam ne sëñ bi loolu mooy ay ndigalam, mooy ñu liggéey di jaamu Yàlla kem sunu kàttan te fexe ba texe ci siraatal mustaqim. Kon loolu moo doon kaddu yi. Su ko defee nu jox kaddu yi sëriñ bi mu yëkkati ay kaddu jëmale ko ci mbooloo mi. Su ko defee xam ngeen ne am na ay barab yu bari yoo xam ne ñu ngi koy xaar nii, incha allahu taala. Wala ñu jox sëriñ bi mu yëkkati kaddu jëmale ko ci mbooloo mi, su noppee ñu jox sëriñ bi. Loolu moo doon kaddu yi. Sëñ Ndikku moom la ñuy jox kaddu gi. Kon su ko defee rek ñu bokk ko teewlu bu baax a baax a baax.
Nu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal sunu Borom subhanahu wa taala ñu yàgg ko taxawee te ànd ko ak sëriñ bi incha allah. Xanaa dañuy tënk rek ndax waxtu wi gàtt na lool te ma war a jox suñu imam sama ginnaaw mu barkeelu tuuti rek ñu doog a jox sëriñ bi incha allah. Ma yëkkati kaddu nag ci ndigalu sëriñ bi, di ko yëkkatee timitam ci turu Majmahun Nurayni Touba Gadiack mi nga xamante ne jawrin Assane mais jàkkaarloog man moo ko jiite, ñu ànd ak moom. Kaddu gi nag kaddu cant lay doon, di kaddu ziyaar, waaye di kaddu timitam di seedal sëriñ bi ci liñ ci mën, ndax sëriñ bi moom kenn xamu ko. Bu ko defee sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax, di jël nuyu Majmahun Nurayni nga xam ne dañ koo tënk jaarale ko ci man, di nuyu Sëriñ Muntaxa Mbakke, xalif général des Mourides, ak xalifa Baay Faal bi Mbakke. Ñu ngi teg suñu nuyoo sa loxo nga jotte leen ko incha allah. Waaye balaa noo adu ñu jaale la bu baax, ndax kenn ku ne xam na ne am na xewe-xewe yu jotoon am Tuuba te ñu yeggoon ko bu baax, bokk ko ak yéen, mooy xalif général de Baye Fall, Serigne Modou Mbenda Fall. Ñu ngi la koy jaal bu baax Mbakke, di la jaal tamit xalifa Daaru Muxti, waaye di la jaal tamitam Serigne Moustapha bu Serigne Salih Mbakke, mu doon jàmbaarul islam, ku tedd, ku baax, ku taxaw diine l'islam fu ne ak yoonu murit fu ne, ku peledal l'islam fu ne, muy Serigne Moustapha. Koo xamante ne boo ko dégloo dina yokk sa pas-pas sa diggante ak sëriñ bi. Ñu ko doon déglu bu baax a baax a baax. Mbàkke, yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko aljanna, yàlla na Yàlla yeesal njéggal ci kawam, yokk leeram fa ñu tëdd ñoom. Waaye Mbàkke, di la jaal tamitam mbooleem taalibe bu wàcc liggéey mu bokk ci njaboot gi, ñu ngi la koy jaal bu baax. Bu weesoo loolu, ñu ngi sant bu baax a baax a baax ñi nga xam ne ñoo taxaw woon alquran ji, mooy imaamu Abdou Khadir lay mii sama ginnaaw ak imaam Insa Gueye mii nga xam ne mooy imaamu mosquée bi di ñu jiite fii ak iidayni bi. Ñoom ñoo taxawoon wàllu alquran bi ba xatma ko. Ñaanal ñépp, ñaanal Cheikh Ibrahima Kebe mi nga xam ne moo soññ fii, moo ko taxawee, àndoon ak sa wajur bu tedd mu ko doon fekk fii, ba sunu wajur yi ñu nampatal leen ci lislaam ci yoonu murit ba ñu juddoo si Mbakke. Kon seen waar yaatu na lool, nga des fi nag di ko béy. Ñu sant la bu baax ci taxawaay. Fa tabarakallahu, ñu sant bu baax a baax a baax mbooleem ñi nga xam ne waa dëkk bi la Mbakke, jiital ci soxna yee toog. Seen liggéey rafet na lool, seen pas-pas kawe lool. Nga ñaanal leen Mbakke ñu yàgg fi lool ànd ak ñun.
Te xale yi def sunu borom def leen ay mag, waaye mag ñi yàgg fi lool, te sunu borom subhanahu wa taala dafa leen tawféex bu baax, incha allah. Bu ñu jógee foofu, di ñaanal Majmahun Nurayni Mbàkke mi nga xamante ne yaa ñu fi samp, dinu wottu, dinu digal jaamu Yàlla ak liggéey, nga xamante ne ku xool si yow Mbàkke du yaafus. Dama koy wax saa su ne, alhamdulillah, mbooloo mi yaafus amu ci, ndax ñi ngi ci ñi nga ñuy soññee moo yéeme. Di leen liggéey, di jaamu Yàlla, di teddee ci seen ñaq. Kon sant nañ Yàlla bu baax. Mbàkke, di la ñaanal nga yàgg fi lool. Bu ko defee, ñuy indi ay kaddu seede tuuti rek ci sëriñ bi, ndax dañ ko baaxoo def, ndax dañ ko yëg bu baax, mbooloo mi xam ko, waaye tamit fu sëñ bi mën a toll rek xam nañ ko, muy lislaam. Sëñ bi dafa yaatu lool, di doon koo xamante ne lislaam rek moo ko ñor, alhamdulillah. Waaye fa tabarakallah, balaa ñoo te foofu noonu sax, sama mbokk yi Mbakke nga xamante ne ñoo la siyaare léegi, uuf seeni xasida jóge ba Fisel, nga xamante ne bés bi seen bés la. Ni ma ko waxee léegi rek, ñii dañoo jiitu si rek, waaye si kanam si guddi gi am na ñuy ñëw pour taxawee guddi gi. Kon alhamdulilah, waa Fisel ñu ngi leen di beral nuyoo, di leen ñaanal sunu borom subhanahu wa taala sàmm leen bu baax, yëkkati leen ci barke xasida yi. Te sama wëlëre Sëñ Mor Talla Ndiaye di seen kilifa, macha allah, ñu xamante lool Dakar. Wax dëgg Yàlla, ñu doon ñoo xam ne ay jàmbaar lool, téye mbooloo mi, taxawee wàllu xasida gi. Waa Fissel nu ngi leen di siyaare bu baax, waa Safinatu Amaan. Alhamdulilah, ñu ñëw ci kaddu seede yi ma junj léegi ci sëriñ bi. Xamuñu ko nag, waaye dañuy barkeelu rek. Sëñ bi di ku tedd, ku baax, ku lislaame, kuy taxawee lislaam, koo xam ne këru diina yépp a ko xam ngir tedd nga am, koo xamante ne mbooleem njabootu Sëriñ Tuuba xam nan ko, mu saafoonteeg ñoom, macha allah. Mbakke, nga doon koo xamante ne social moo ko ñor, nitu social, bëggul dara yàqu, waaye bëggul yaafuus. Dem na ba taxaw kër gu ñuy tuddee Oxy, yéenam ko gën a xam, ngir toppatoo neewtu doole yi rek. Mos naa seetaan mu daal di jébbale ambulance boo xam ne dañ ko équipé, macha allah, ak ay fauteuil roulant ci ñoo xamante ne seen dox demewul noonu. Kon loolu social la. Mbàkke, nu ngi lay ñaanal bu baax nga yàgg fi lool. Yal na sunu borom subhaanahu wa taala yàggal la fi, te boo gëstoo rek Mbàkke gis nu. Waaye ñaan naa ko sama borom, te yal nañ ko taxawee. Bu fekkee mos na am, nan ko defaat. Bu fekkee mosula am, na am. Mooy Majmahun Nurayni international ak national, ñu taxawee bésu sargal Serigne Cheikh Aline Mbacké. Fu ñu ko defee nag, ñu uyu si leen. Mboolem Majmahun ñu taxawee bés boo xam ne dañ koy def sargal Serigne Cheikh Aline Mbacké, mu doon bésu lislaam, sant ko, sargal ko ci yëngu-yëngu. Yàlla ko sunu borom defal. Ñaan naa ko sama borom, teg naa ko ci loxo Serigne Cheikh Lo, ngeen ànd koog moom, ñu ngi seen ginnaaw, incha allahu rabbi. Kon kaddu bi gudd na, waaye maa ngi koy jéglu bu baax. Sëñ bi dañoo moo leen doyal si moom, dañ koy namm.
Amma baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Mbokki jullit yi, ñoo ngi leen di nuyu yéen ñëpp, mbokki dëkkandoo yi, waaye ak mbokki gan ñu tedd, ñu baax, ñu sell ñi ñu gane si. Ñoo ngi leen di boole di leen nuyu, nuyoo boobu ñu Yàlla boole, te mooy jàmm ak yërmande ak barke. Yàlla nañu ko Yàlla boole ñun ñëpp. Fa tabarakallahu, ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax si xéewal gi ba ñu jàppee bés bi, waaye si mbaaxu Yàlla mu may ñu ñu fekkee ko tatal ko ba kilifa gu tedd gi agsi si jéetaay bi. Waaye ñoo ngi julli di sëlmal ci ngën ji mbindéef sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne moom la Yàlla yónni si ñun te mu matale yónnente bi, yokkul wàññiwul nëbbu si dara. Yàlla na Yàlla doolu ko xiiwal ak jàmm, mook ay saxaabaam, waaye ak mbooleem ñi ñëw gannaawam te teg seeni tànk fa mu tegooni tànkam. Yàlla na Yàlla doolu leen xéewal ak mucc. Mbokki jullit yi, kàddu gi du mën a gudd ndax Seex Nduku fi nga ma dugal dafa xaw a xat, fi nga ma ko joxe daa xaw a yéeme, ndax boo waxee kàddu yu rafet yi nga wax jox ma ba pare ne su ma paree sëñ Seex mooy wax, fi nga ma dugal daa xaw a xat, waaye Yàlla na ko Yàlla oyofal. Damay soññu rek tey ñaan ku tedd ki mu ñaanalal ma bu baax a baax mbokk yépp. Sëñ Cheikh, ñoo ngi koy sàkku si nga ñaanalal ma mbooloo mi, waaye rawatina li ko tàmbalee si man mii jëm suuf, ñun ndaw ñi. Seex bi boo ko xoolee fii am nay mag waaye bariwul daanaka, ni ko Seex nu ko waxe sànq, daanaka xale yee fi ëpp ak soxna yi. Ñooñu nga ñaanal leen bu baax a baax, Yàlla defal leen tawfiq. Kon maa ngi soññ sama bopp di soññ xale yi ñu góorgóorlu bu baax a baax, gën a góorgóorlu si njub, gën a góorgóorlu si ragal Yàlla. Ak njub rekk moo sakkan, moo jëriñ nit ki. Te ngeen góorgóorlu ci sàkku xam-xam. Man damay jàpp si ay kàddu yi kilifa gi lu bëree bëri fu mu waxee soññe ci sàkku xam-xam, ndaxte lu am solo la xam-xam, xam Yàlla, xam diine ji, xam ni nga koy jaamoo, waaye xam sa mbiru àdduna. Loolu lu am solo la, ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ko Yàlla jëkk a wax mooy iqra, jàngal. Kon jàng lu am solo la. Kon ñu sax ci bu baax a baax te góorgóorlu ci, waaye boole ko ak di jaamu Yàlla te ragal ko, ndaxte mboole yooyu yëpp su fekkee ne ragal Yàlla mu ngi si yow, dana la yombalal yu baree bari. Bu dee yow mi sàkku xam-xam, ragal Yàlla na doon sa ngànnaay, amaana xam-xam bi kon mën naa yomb, te bu amee mën naa barke. Yàlla dafay wax, foog naa ci suratul Baqara la su ma juumul, wattaqullah wa yuallimukumullah. Demee leen ngànnaayoo leen ragal Yàlla, su ngeen defee Yàlla dana leen xamal. Sëriñ Tuuba ba muy dénk ndongo ba doon jàngi yam war a yóbbaale, bokk na sax mu ne ko waxshal ilahi li diinihi mutaxaafizan id laa yanaalu l ilma aasin mujrimin. Mu ne ko ragalal Yàlla bu baax a baax si diina ji, sàmmal bu baax a baax lim la sant, góorgóorlu ci, waaye moytul tere yi, ndaxte ñaar ñii duñu am ab xam-xam.
Sant Serigne Touba bu baax, Cheikh Amadou Bamba, di ñaan Sëñ Muntaxa yàgg fi lool te wér ba mën a àggale naali Serigne Touba yi, àggale waale naalam te ñaandu ko ak moom, te lépp dëppoo ngërëmal Serigne Touba. Ñuy ziyaare xulafaa yi nga xam ne ñoo ŋànk turux yi, ñi yor diine yi, ay ima yi, association islamique yi, di nuyu waa Sénégal yépp. Di bég lool nag tey ci jotaay bi nga xam ne am nañ ko fii ci Gadiack, muy dëkk boo xam ne ay maga fi nekkoon yu baax, yu am jom, yu am ngor, yu gëm Yàlla nekkoon fii. Sëñ Aliou Mbacke daa leen fi fekk ci tukki yim daan def di dal fii. Yàlla def bi nga xam ne génn na àddina ba ci déwén sa laa ñëw Tukaar di nemmiku ñi mu fi bàyyi woon ba egsi fii.
Alhamdulilah, lu bari sosu ci wàllu googu. Tukaar tey jii jumaa nga fa yoo xam ne maa ko fa def, ak kër nga fa. Fii itam góorgóorlu ngeen ba def fi ak kër goo xam ne da ngeen ma koo féetale. Ma ne leen képp kuy doxantu bokk ci waa kër Sëñ Tuubaa, bu ñëwee mën na fee dal, ndax ak yombalal la, waaye itam kóllëre la, ak itam yar bu leen seen waajur yee jox ca maam ya ba nëga ni ñu sàmm ko, ñu sàmmonte ko ba mu agsi ci yéen. Kon nag ñu ñëpp loolu moo nu dal. Maam ya ñoo baaxoon àndandoo di yëkkateendoo, di tëralandoo, ànd ngir Sëriñ Tuubaa, ànd ngir lislaam. Léegi nag la ca des mooy ginnaaw ñoom def nañ seen warugar ba mu agsi ci ñun. Imaam mi ngi wax ci ndaw yi léegi. Kon li ci des mooy ndaw yi ñoo fi nekk, dañ leen a war a jàngal. Al ilmu wal amalu jawharaani li xayray daarayni yajlubaani, la Cheikh Ahmadou Bamba wax. Te njàng moomu la war a jiitu ci dënn, muy alquranul karim. Fi kitaabin maknun la yamassahu illa almutahharun tanzilun min rabbil alamin. Kon alhamdulillah, bu ñu waxee ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, kooku alhamdulilahi rabbil alamin. Te seetlu nañ ne dënn bu mu jiitu, lu mu jàngati lu ne day yomb ci moom. Da ngay jàng alxuraan ba noppi dem ci école ba dabi leen ba raw leen. Loolu def nañ test yu bare bari ci Sénégal, waaye loolu formule la boo xam ne waa réew mi waroon nañ ko essayer, ndax buñ ko essayé woon, defe naa ne bourrage de crâne bii am, nga xam ne dañuy jàng pour jàng nii rek, jàng ci yoo xam ne amul benn njëriñ. Muy jàng foofu alxuraan ba noppi, mu defar sab yar, defar sa diine. Bu ko defee dana la mën a gunge ci sa àddina ba leneen loo jàng da nga xam la nga ca war a jël ak la nga ca war a bàyyi ak la nga ca war a jëfandikoo. Foofu la njàng mi baax. Jàngit ba nga xam suñu borom tabaraka wa taala, ndax diine day mel ne saxaar gu jaar ci raay, ab raay rek, siratul mustaqim. Du lu la neexee rek nga def ko, ay dogme la. Waaw, luñ la waxee ne nii lañ koy defee, ñu war koo defee noonu, du lu la neex rek nga defee ko. Kon suñ borom da nga ko war a xam bala nga koy jaamu. Ñuy sant bu baax sëñ Mor Kébé bu baax a baax, sëñ Assane Ñing, sëñ Nduku Ñing. Ngeen jottalil ma sama nuyoo ci ñi fi toog ak ñi fi amoon yéene toog fi ak ñi ko fekkewul jotaay bi. Maa ngi leen ci yónni ci ñoom yóbbante. Bu ma sañoon kenn ku ne damay jaar ci sa tur, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Soxna yi ñu ngi leen di sant bu baax a baax, gis nañ seen taxawaay. Ni ma koy waxee rek, ay mbañu rus ngeen. Lépp loo xam ne jigéen ñi ñoo ko jiite rek, mbañu rus da cay am ca biir, ba tax na nañu koy doxale day jub lu ci bari. Waaye nag bu ngeen ko mënee it, seen góor ñi ñoo leen ca bàyyi. Kon nag def ci ak sotti ci la. Alhamdulillahi rabbil alamin. Moom nag jamono luy waaj a ñëw mooy li ñuy wax intelligence artificielle, muy danger boo xam ne mën naa tukkal àddina, mën na ko tukkal. Jël nit, jël photom, yëngal ko ba nu la neex nga def ca, loolu musiba lay indi ci kanam moo xam ne man dama jàpp ne loolu dafa teel a ñëw. Boo méngalee xelu Sénégal yi fi ñu toll ak ñenn ñi làqu ci seen ruq, yor seen caméra wala seen téléphone di sànni ci biir loo xam ne di ci tooñ, di ci tooñ, di ci mere nit, di ci saagay nit, te jotewuñu ak ñoom dara. Loolu danger buy ñëw la boo xam ne kenn mënu ci dara daaniki. Waaye nag saafara lañ leen di proposer, saafara dong, benn saafara dong lay am. Fan yi gis nañu image yu sëriñ bi, photo sëriñ bi, ñu koy jéem a yëngal. Waaw, wane ko foo xam ne dañ koy doxloo wala nangam. Loolu bu fekkee ka ko def lu baax la ci jublu, na xam ne ma ngay def ma nga def ay, ndax la muy jur baaxul, ñu bàyyi ko.
Kon xoddiku ca bala ngay lakkale, mbay sa wewu tànk. Nan njëkk a yedd nun ba noppi bala noo yedd keneen. Nan fexe ba kenn ku ne la ngay wax ci Serigne Touba na doon lu wér, lu dëggu, lu sell, loo xam ne doo ko yeblu ba keneen di ko dégg ba am lu mu cay mën a wax. Waaye ñu bare bari damay wax xaalis ci boppam dañ koy wute fu ne, waaye Serigne Touba du fu ñuy wute xaalis, dañ koy wute fu ne. Daraja dama koy wax, duma ci tàyyi, ak alal dañoo xew, te alal sax ci xol. Koo munta jaar ci kawam jàll rek, daal di da nga koy daal di bëgg a def noonu. Kon loolu li ciy saafara rek mooy bu la neexee jël waxi jàmbur wala ab image nga wax loo ko, wala nga fecc loo ko, wala nga def loo ko lu la neex. Loolu yaakaar naa ni fa mu jëm baaxul, te gis nañ ko mu commencé am. Ku ko daan def na nga ko bàyyi, ku ko defagul bu ko def, ci ñi ñu sañ a digal bokk. La cay saafara lenn rek la, moo di kenn ku ne xàmmee nga lu baax ak lu bon. Yée fi nekk muy tànk ak loxo ak bët ak nopp ak yëg-yëg. Tànk bi yóbbu ko foo xam ne fu baax la. Buñ la wonoon léegi foo xam ne dafa set wecc ak foo xam ne ay dégg la, xel mi dana ko xalaat, jaarale ko fa mu ko war a jaar ba yóbbu ko ci tànk bi, ba nga xam ne tànk bi kat bu jubee dégg gi boo ko ci déggee ne nii da nga ne us. Bu dee loxo bee buñ ko bëggee teeg ci xal da nga ko xam. Bu dee gémmiñ gee na sañ a wax lu baax, ñépp a xàmmee lu baax ak lu bon. Bu dee dégg gee itam nga war a dégg lu bon, bësal bouton loola nga bàyyi ko. Bu dee lu ñu war a gisa bu ko xool. Bu dee fu ñu war a demee foo xam ne baaxul bu fa dem. Bu dee ak yëg-yëg, yëgal lu baax jëme ko ci sa moroomu jullit, mu yëg lu baax jëme ko ci sa moroom, jàmm am, jàmm ne bay. Kon léegi liñ koy def mooy rek lenn rek moo am, boycottage. Bu fekkee gis nga daal loo xam ne niru na leneen lii baaxul, bu ko xool. Am na nag loo xam ne day ñëw ci sa bët ak loo xam ne sa bët a koy fekki. Loolu sax anglais yi ñoo ko gën a leeral. Waaw, ñoo ko gën a leeral ci wàllu googu, ndax day wax image bi nga xam ne yow da ngay xool ak bi nga xam ne yow mooy ñëw ci sa bët. Loolu dafay am. Kon bu ci mën a xew rek, nañ fexe ba, ndax àddina la boo xam ne dafa parallèle ak àddina bi, mooy mel monde virtuel. Day mel ne lu am la, day mel ne lu am la, nga xam ne boo làmboon nag doo ko daj, waaye day dugg na ci monde bi nga xam ne mooy réalité ba yàq ko. Ndax day mel ne xeeti jikko, nga xam ne day mel ne lumière la, lumière loolu lay doon. Bu ko defee loolu nag mooy roofu ci sa nu mu tuddati, ci sa bopp, yàq sa bopp, yàq sa yuur, tàmm loola loo xam ne daaniki drogue lay doon. Koo gis fi ñu toll, waxtaan yi bàyyi nañ ko, kenn ku ne yaa ngi wét ci sa téléphone di kaj-kaj yi di dem, di dem. Te boo ca gisee lu baax da nga koy teggi ndax du am xorom ci yow. Boo ca gisee lu bon nag da nga gaaw yàkkamti, ndax dañ kumpa bañ kumpa ga ca nekk moom ngay jéem a xam ba xam lan la. Foofa nag lañ ñu fiire, foofu lañ ñuy fiire ba dugg ci suñ biir, yebloonu suñ bopp, fàtteloonu suñ bopp, fàtteloonu suñ culture, fàtteloonu lu baax ak suñuy aada, dugal ci suñu xel yeneen yu bees yoo xam ne dara amu ci njariñ. Léegi la ca xew rek mooy pour mucc ca, yow fexeel ba sa téléphone nga wàccoog moom ci ne doo ci xool lu bon. Loolu dong mooy saafara si, waaye kenn mënu koo arrêté, kenn mënu koo téye. Fam ñu jëmee fii dong lañ koy. Loolu laa bëggoon ñi nga xam ne sañ na maa wax ak ñoom, ma dénk leen loolu. Bu ko ñii defee, ñee def ko, ñee def ko, wax dëgg Yàlla noonu lañ ci mën a mucce. Waaye suñ ko deful, kee gàddu xepp, kee gàddu paaka, kee yor fetal, foofu dong la ñuy mujj.
Ndax koo laal pas-pasam, nga laal ko, nga laal ko ci boppam moo koy gënal nga laal pas-pasam. Te nit ñi maanduwuñu. Daanaka ñu ci baree bari ñàkk a maandu gi, maanaam lu bon moo leen gënal lu baax. Moo bon weesuwul nit waxam, wax waxam, wax ju baax nga dagg ko, seet loo ca mën a wax ci lu bon, nga jéem ko ko waxal, dóoral ko ko. Te nit ñi itam, crédulité, dañu gaaw a gëm. Ndax dañ naan ndax rajo bee ko wax, wala luñ gis ci réseaux sociaux yi rek, dañ naan lii dëgg la. Loolu la ñuy jëkk a atte ci seen nopp, dëgg la rek, loolu la ñuy wax. Te amoo ci preuve, amoo ci preuve. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu. Bu fekkente ne kàccoor ñëw na la jox la xibaar, waaw, wóorul ba xam xibaar bi fan la jóge, waaye duñ ko def. Nopp bi day daal di gëm fi saa si rek. Bu ko defee ñu bare bari buñ meree nit sax dañuy neexal jaare ko ci keneen mu yàq sa der. Waaw, ñëpp daal di koy gëm. Ngëm gi daal moo gaaw lool, lool, lool. Waaye nag bu doon gaaw ci lu baax sax mu baax, waaye ci lu baax da cay yeex lool, ba cay raam, ba cay kot kot yi ba mel ne kàkkatar. Bu dee lu bon nag, dana cal, dana def cal, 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 dana rëppatal ba mu yàgg mu dem ci xel, ba mu yàgg mu dem ci hypersonique, foofu lay jëm. Kon alhamdulilah, loolu itam nañ ci bàyyi xel. Waaw, loolu daal laa ne nañ ko def. Li ci des nag mooy liggéey ak jaamu Yàlla la Sëñ Tuubaa santaane. Nan fonk liggéey, fonk jaamu Yàlla, di yéeneente jaamu ci suñu biir. Àddina bi dafa gàtt, mere nit xaju fi, dafa gàtt lool. Kenn ku ne la nga yéene sa bopp ci yiw, lu ko gën a bari nga yéene ko sa morom. Di yëkkateendoo, di tëralandoo. Dëkkiin woo xam ne dëkkiin wu neex bu indi jàmm, dafay neexal ruux, dafay neexal ruux. Waaw. Kon am na, defe naa ne sëñ Ndukku yaa ko doon wax wala ko doon wax ci ne maanaam ñu rob nit foo xam ne feneen la. Dama ci am xisa. Sëñ mën ñaan mi ma daan jàngal alxuraan dafa fekkanteeg Sëñ Tuubaa. Am koo xam ne dafa wàññeeku. Booba turi réew yi daanaka colonialiste bi moo fi nekk. Turi réew yi tàqalewuñ ko nii, fii kii fii la, fii la. Waaye dañ ne penku rek, xam naa ne Côte d'Ivoire la, ndax Côte d'Ivoire moo ëppoon ay émigré. Ñu jàmbat ko nag, daal di ne sëñ bi moom day dafa topp àll bi rek ba Yàlla moom ko ci àll bi. Daal wax dëgg Yàlla, bu ñu sañoon daal mu ñëw Sénégal, ñu suul ko Sénégal. Sëñ bi ne xanaa xamul leen ni doomu aadama jëmm ji du dara, ruu gi moo ci am solo. Jëmm ji bu nekkoon ci roqu tan, maanaam ci gosier tan, maanaam mooy bàqu tan, nga xam ne tan da ko lekk, bu newoon ci bàqu tan it, ruuga moo ci am solo, te ruuga lu mu jëful woon du ko fekk. Doo dégg ku la wax loolu? Di wax yu neex di dem rek. Moo fi ne. Ki may wax nii, Sëñ Tuubaa ko wax loolu. Alhamdulilahi rabbil alamin. Mu fees dell ak yërmande, yéene ñëpp jàmm. Yaa ma wax naa ko, yi fi ñëw léegi, jógee Fissel Mbadane, ma leen di sant bu baax. Waaw, muy kuréel boo xam ne, fa tabarakallah, ku dégg ni ñu jàngee, pas-pas bi ñu àndal ak neexaayu baat yi, nga xam ne bañ ko tàmbalee yàgg na te yéene lañ koy defee bu baax a baax. Ñu leen di sant seen teewaay, leen sant ngeen nuyu ñu waa Fissel Mbadane gépp, bàyyiwuñ kenn. Kon ak gan ñi fi jóge, ñëw jóge feneen, fekk si leen, di seeni xarit, di seen wëllëre, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax. Kon loolu sëriñ bi loolu la tontu woon kooku. Nga xam ne kon li ci ëpp solo rek mooy moom ci boppam nee na kenn ku ne la nga baax la laa bokk ak yow. Foo mën a nekk boo baaxee rek sa mbokk, te sa mbokk itam lu baax rek nga koy yéene. Sëñ bi, yaa malikal mulki yaa man jàlla an xawadin irham jamial wara yaa hadiyan rada, loolu la wax. Ñëpp la ci boole. Ku ci bëggu la bokk nag yaa xam, yaa ci boolewul sa bopp. Waaye moom dey ñëpp la yéene jàmm te amul xaj ak seen. Ñaan na ba ñaanal ña ko xañ jàmm, Jàmmi saahir laa wax, waaye moom naka jekk jàmmi baatin la am, ndax dafa gëm suñ borom tabaraka wa taala, musta yox yoxi. Moom ci jàmm, jàmm lislaam mooy jàmm, ci jàmm la ma sa dund. Waaye nag ñoo ko bëggoon a bunu xataal, yóbbu ko 33 ans. Waaw, ñooña da leen a boole ci ñaan googu, irham jamel wara, ñoom ñooñu ca lañ, ñooñu ca lañ. Waxuma sax jéggale, jéggale ne, waaye la ci am solo ca njéggal ba mooy duma fayu. Boo gisee ñu baree bari impérialiste yi ak ñeneen ñi nga xam ne doole la ñuy jaay, dañuy rey nit ba noppi tasaare ko ci géej wala feneen pour mu bañ a am bàmmeel, ngir ëllëg bu ko amee xëy na danañ ko toppante ba mujj fayonte ci seen biir. Waaw, loolu lay wax. Ah, moom nag dafa wax ne baal naa ñëpp, baal naa te duma fayu. Kon kay alhamdulilah, kooku moom ku ni mel dafa jafe, amul benn rancune. Li jullit noonu la war a mel, warta fanaanoo mer, warta fanaanoo mer. Kon Serigne Touba ku mat a fonk la, ñu jox ko wàccuwaayam bu baax a baax a baax, dañ ko jox wàccuwaayam, ndax meneen réew mu mënoon doon héros lay doon. Waaw, nit ku ñuul nag dañoo xaw a doy waar, doy waar. Boo demee ci chinois yi am nañ seen héros, nga dem ci indien yi am nañ seen héros, foo dem bëgg nañ seen bopp. Ñun nag nii ñu nu géttanoon fexe ba moom ñu day mel ne moo nu fàtteloo suñ bopp, xeebloo nu suñ bopp, ñu am complexe ci loolee nga xam ne moo nu notoon. Waaw, balaa nit a bégg rek xelam dem ci ne waxi tubaab wala yu demee noonu, wala mu toppandoo leen. Ab làkk la, aw làkk la, da ngay jël ya ca am njariñ, am na njariñ nag, ndax mën nga cee wax lu baax, waxanteeg te jëng nit, waaye nag da ngay jël lu baax la, bàyyi lu bon la, waaye bul jël lépp. Ndax sëriñ bi sax nee na am na yuñ mat a roy ci ñoom, mat kilifa, maanaam fonk kilifa, teel a yeewu ak yeneen yu mel noonu, ak liggéey, nangoo liggéey yu mel noonu, yooyu yëpp yu baax la. Waaw, kon nag nanu delloo sunu xel ci sunum réew, seet noo xam ne bu nu ko melee rek. Man day ni ma gisee Gajak ak dëkk yi ñuy dem ci Siin, ñuy royuwaay, boo ko xoolee muy 25 at ca ginnaaw, ah, wax dëgg Yàlla mi ngi yokku bu baax a baax jëm ci mbaax. Te noonu bu ko defee muy law di dem ba Sénégal mu daj ko, yaakaar naa ne Sénégal jàmm dong nga fi am. Waaw, ndax mat ngeen royuwaay, kon nañ wéy ci loolu, nañu fexe ba daal dañ ne Gajak, Ngayoxeem, Tukaar, Bari Ndondol, pour toog Joyin, Joyin, feneen fu mën a doon, nañ tàmbalee ci ñëpp àndandoo nekk benn, di yëkkatandoo, di tërandoo, yeneen te jàmm, fexe ba jàmm dox seen diggante, ñu naatal seen réew, seen gox ci liggéey. Bu ko defee bu lawee Sénégal gépp, Sénégal dëkk ci naataange, danañ am jàmm. Bu ko defee ci la gën a jaamu Yàlla di gën a mën a yomb, ci la coono yi di wàññiku. Bu ko defee naataange dugg, xéewal dugg, Yàlla na ko Yàlla def bi jaay say dugg jot. Kon ñoo ngi leen di ñaanal yéen ñëpp jàmm, di leen wax ne bég nañ ci teeru bi, bég nañ ci tatagal gi, bég nañ ci xéewal yi, bég nañ ci wax dëgg Yàlla ci kanam yu leer yu sell yi, alhamdulilahi rabbil alamin, ak ci doxalin yi. Kon Yàlla na yàgg, ñoo ngi ñaan yëpp Yàlla barkeel njaboot gi, te li ma leen di fàttali ne nañu jàngal gone yi bu baax a baax, ndax njàng dafa am solo, loolu lu am solo la. Kon alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla na Yàlla def jàmm, Yàlla nañ fi yàgg a ñëw, yàgg leen fee fekk bi jaay Seydou bu jot ci darajey Sëñ Tuubaa. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Ba mu leen yebal daneen bu ngeen demee ngeen ma xoolal téere ba ngeen xool ma lii ma leen di wax. Ngeen demee na ngeen ma xoolal xët mu ne ba xam ñaata bind la. Ngeen ma xoolee lépp.
28.
Waaw, muy 20, bu dee 28.
Bu bind bu tur defee tur Yàlla mu xonqal xalima. Bu jàjjoo, bu amee fu muy jàjji doomu aadama yi mu réer ko. Bu ngeen demee bu ngeen gisee loolu na ngeen xam ne Sëñ Tuubaa. Keroog door nañu tabax bi dañ yoo xam ne dafa war ne doomu aadama mënul loolu.
Fonkoon Tuubaa. Tuubaa ga mu yéene, ga mu yéene gën ji dëkkin.
Dëgg la. Wallaahi.
Ci sellal nekkin woon fi war a def.
Wallaahi dëgg la. Profité. Dëgg la. Ba 28 ci arafi Tuubaa.
Day àgg foo xam ne dafay
Da koy day réel xalima. Su dee fu mu jàjj mu réel xalima, su dee turu Yàlla mu xonqal ko. Noonu la ko jàpp, gis nga ni mu doon réele xalima. Ba lii te borom boole ko kam liggéey yeneen yoo xam ne ay naafilaam du manqué, du nelaw guddi. Ah, walla.
Da lay jaaxal sax nu amee woon boobu jot.
Barakallah. Jërëjëf.
Nañu siyaare Serigne Cheikh mu ñaanal ñoo Mbàkke ci barke Xaadim Rasuulillah. Mbàkke sanga ba ca ndox moom amul morom. Nañu siyaare.
Bay Adama leen mag bi moo tax. Waaw.
Kii Sall.
Na ko déglu bari.
Xaw a guddee nag.
Mën nañ cee barkeel.
Ay bi mu wax noonu, ay bi mu wax noonu, sama borom da ci wax nee na.
Waaw, déglu leen.
Sama borom Yàlla du sànk mukk yoolab aji rafetal. Dafa ubbi daje aaya bi sama borom di wax ne inna Allaha la yudii'u ajra. Yàlla sama borom nee na du nee na mukk yoolab aji rafetal. Képp ko rafetal Yàlla dina la fay. Mooy lu barakallah. Loolu kon mel na ni yoon wi firi na boppam. Barakallah fii. Barakallah. Maa ngi sant bu baax Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nag it di sant, ñaan, gërëm sëriñ bi nga xam ne moo yëkkati teraanga ju rëy jii jox ko sunu maam. Ndax lii bu doon ay millions yi jeex na bu yàgg, bu doon ay fas la fa jële woon mbaa ay nag mbaa ay xar, te booba Sëriñ Tuubaa loo fa yóbbu rek mu jox la ko ba nga demee. Surtout nag booba moom couleur gi mu am ak moom, su ko tuddee alxuraan mu dem yëkkati kaamul bu toll nii teg ko ci loxoom. Boobu ak léegi ëpp na 100 at, ndax boobu sëñ bi demagut ci géej gi. Kon noonu doon man lu dul lépp lu bokk Sëriñ Tuubaa, li ma def loolu sax neexuma, ndax toog ak moom sax waruma koo def. Sama sëriña, Alxaji Malik Si radiyallahu taala anhu ak Sëriñ Tuubaa kenn lañu, ñoo bokk maam maaram. Kon ab sëtam su ñëwee fii, Alxaji Malik moom lañ jàpp ne moo fi ñëw. Kon noo ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla may ko 200 at yoo xam ne tey lay tàmbali. Man naa ne de sama borom mën na lu ko ëpp. Yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla yokk wéram, yal na Yàlla yokk barkeem, yal na Yàlla sama borom taala gën a barkeel xam-xamam ak xelam, te Yàlla may ko njaboot gu ko doon bala fay jóge, boo teg ci bëtam. Yàlla mën na ko, yal na ko Yàlla def. Noonu day suñ xol sedd na guy. Boo jëman fajar it nu toog di la xaar, incha allahu. Ndax nag it dama wax bi jigéen ñi ne dafa guddee, man leen nit ñee ko namoon, nit ñee ko namoon. At mi mu tardé te ñëwul, ñëpp la xaw a metti. Waaw, kon nag bu ñu déggee ne day ñëw tey, Kenn ku nekk da ngay toog teeru ko, bëgg a taasa saafonteeg moom, gis ko itam ci sa bët. Ndax kat ump nu ne képp ku ko teg bët mbaa nga bokk ci yoon wii, alhamdulilah rabbil alamin, booy boo wax ko su soobee Yàlla, Yàlla dina faj sa aajo biir ak biti. Mun ci benn werante. Nun day ñëw gi ñu ñëw de ñëw fii, xam nañ ci ak yokkute ci lu wér nag. Waaw, ndax nag doon na ko yomb na, waaye doon ko dafa jafe. Te jëmm ji nun xam nañu ne képp ku wut Sëñ Tuubaa ba gis ko, boo ko gisee war nga lépp loo doon sàkku ci moom nga sàkku ci jëmm ji. Noo ngi ñaan Yàlla, Yàlla ni ñu ko waxe woon sànq, Yàlla guddal fanam, Yàlla yokk teraangaam, Yàlla yàggal kóllëre gi. Kóllëre gi moom jaa wala amoon ak Sëñ Tuubaa radiyallahu anhuma, moom day su ma yeboone moo ko dundal, moo ko dundal de. Diirab at ma mu commencé gis téere bii ak tey, at mu ne waaxu na ñëw fii siyaar téere bi, ak lu mu guddi guddi ak lu mu naaj naaj def na ko, ak lu mu xat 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 dina ko jéem. Kon nag kóllëre googee mu fas, Yàlla mi nga xam ne moo ko yemale ci aaya bi mu wax léegi, inna Allaha la yudihu ajral muhsinin, moom xam na ne Yàlla dina ko fay incha Allah fii ak fanu jëm. Amuñu ci benn werante. Noo ngi lay sant bu baax Mbàkke, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, di sàkku sa ñaan, ndax kër gi sa kër, sa baay bu tedd ba ci néeg bii la wàccoon ba mu fi jaare, jullee fi tisbaar, fa mu doj wam xeer wam doon jàppe mu nga fee ba léegi. Ba nga déggee lool sam nopp, Xaadim Ngom sab taalibe ak njabootam, waaye yow la nga teg sa bët xam nan ko, mooy fi sa papa wàccoon jaaroon rek, fa nga jaarale sa tànk. Fii nag la toogoon fii. Yàlla dogal na kër gi nag daa nga ci dugg, waaye nag fi mu nekkoon, fi mu daan ñëw moom, fi mu ñëwoon moom, yaa ngi ci door a gis tey.
Waaw, jërëjëf sëñ Pape Ndiaye, ñu ngi lay ziare bu baax. Ñu ñaan nga ziare mu sëriñ bi.
Incha Allah.
Ñu jégalu nag ci yeex gi ñëw, ndax li nga wax rek na mel gi ñu dem duñ ñu bëgg a bàyyi.
Dëgg la.
Moo tax tey nuy dañ leen a namoon nag.
Wallaay Mbàkke, dëgg la.
Waaye fi ñu doon fi ñu dem it day yokk waxtu bu Waaw, moo ko ba tax na ñoo ngi lay ziare bu baax.
Dëgg la, day yokk de. Alhamdulilah Mbàkke.
Ñu sañoon nag fekk fi sëriñ bi, waaye bis yemul ci benn.
Déedéet, incha Allah.
Incha Allah.
Dëgg la.
Bu guddee gi rek moo ko waral.
Dëgg la.
Moo ci masawu bu baax.
Ah Mbàkke.
Waaye nag da ngeen di ñoo xam ne Yàlla baax na. Jaxasoo ba ma nga ca maam ya.
Dëgg la.
Ca maam ya jaxasoo woon ak sunu maam. Ba tax kaamil bii jóge ci Serigne Touba dem ca moom. Ah, war na ne nit yi alxuraan gi te yàgg ngeen ci lool. Ndax 20 at ak nangam saa yu ñu fi jaaree, ñun de li ñuy xëntewoo mooy ñëw teg bët téere bi.
Dëgg la.
Nga xam ne moom day Sëñ Tuubaa ko joxoon seen maam. Loolu kóllëre la gudul dañ mukk ci àddina. Waaw, ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ne kitaabun bihi narju min Allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karb. Taggu ko ci façon bu ne nag.
Wallahi wallahi.
Moo cee jël boobu rek.
Dëgg la.
Kon daan ko teg ci kaw, teral ko, toog di toog ci suuf.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax ni mu demee. Waaw, tanzilun min rabbil alamin.
Dëgg la.
Ñuy bëgg lool ci kóllëre gi ñu am sama diggante ak yéen, te mu jiitu woon ma nekkoon ca waajur ya.
Wallahi.
Sëñ Aliou daan fi ñëw. Loola ñu ñëw fi yeesal ko. Waaye booba ba léegi rëccu wuñu ko, ndax nit ku baax nga. Ba nga koy gën a man nga xam ne ndax fi mu toll, ah, wax dëgg Yàlla amoo jot ga.
Dëgg la.
Waaye ba nga ko daan man da nga daan sax ñëw ba xaw a fanaan foofu. Ba tukaar. Loolu yéene la woon.
Wallahi.
Boo ko deful woon it du tee ñu xam sax mbaax.
Dëgg la.
Waaye danga ko daan def.
Jërëjëf.
Kon alhamdulilah, xam nañ ne mu demee léegi moo tax. Kon nag ñu ngi ziare bu baax, di nuyu njaboot gi, di leen ñaanal.
Incha Allah.
Di ñaan njaboot gi suñu borom barkeel ko, gën koo barkeel.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin.
Yéen fi taxawal diine ji fii, ni nga ko waxee.
Ni nga ko waxee, dëkk bi bari na ñu ngeen fi jàngal alxuraan, def ko ci seen dënn. Waaw, te loolu du lu tuuti, du lu tuuti. Tuyaaba ja ca am nag, yal na ko Yàlla wàccee ci seen njaboot ak ci njaboot yëpp ci wàllu googu. Ñun daal noo ngi yeesalaat suñu kóllëre ci yéen.
Alhamdulilah.
Waaw, ñaan Yàlla guddal seen fan. Fekk fi lu yàgg yàgg yàgg. Kon nag téere Sëñ Tuubaa bii de, wax dëgg Yàlla, def ngeen ko lu baax ba tey, ndax yéwén ngeen ci sàmm ko, ñi ngeen ko terale rek wane ne fonk ngeen ko, ndax da ngeen fonk alxuraan. Ku fonk alxuraan da nga fonk Sëñ Tuubaa. Kon alhamdulilah, suñu maam El Hadji Malick, suñu maam Sëñ Tuubaa, dañoo bokk lislaam, bokk alxuraan, waaye bokk deret. Loolu lu rëy rëy la, lu mat a bàyyi xel. Mu koy puukarewoo. Waaw, ci wàllu googu bokk yooyu ñu bokk, loolu yooyu ñu bokk te mënuñu koo séddoo. Alhamdulilah rabbil alamin, yal na Yàlla def jàmm.
Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke.
Naatal njaboot gi.
Amiin, amiin.
May ñu naataange, may ñu wér-gu-yaram, buñ gën a mën a jaamoo Yàlla.
Amiin, amiin.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.